Bokk na ci siiw te nit ñi di ci tàbbi lu bare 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 mooy di dugal insha Allahu fu mu warata dugg. Bokk na fi mu warata dugg mooy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na nit ki di wax Yàlla jéggal ma bu la neexee, wala Yàlla na la Yàlla jéggal su ko neexee. Insha Allahu mooy su neexee Yàlla, te Yàlla duut ku kenn di force wala dara du gëtën ba muy def lu ko neexut. Moo tax boo koy ñaan bul wax su la neexee. Ki ngay wax s'il vous plaît, s'il te plaît, day fekk nga yëg ne kii kat mën na koo def, fekk plaît wu ko, fekk neexu ko, ndax mën na am da laa rus, mën na am daa ko gëtën, moo tax mu di ko def, waaye Yàlla dara du ko gëtën. Moo tax tere nañu di ñaan di wax insha Allah. Te loolu moom léegi rawatina ci message yeeg ci wax yi, ah, Yàlla na Yàlla defal nangam insha Allah, Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala may nangam insha Allah. Loola Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Insha Allahu benn place la am, mooy su fekkee ne loo xam ne day ñëw te wóoru la ndax dana am, te nga ne danga koy def. Suba dinaa dem Dakar insha Allah, suba damaa bëgg a dem Dakar sax insha Allah moom fa place, ndax bëgg nga ko ba noppi. Damaa bëgg a dem Dakar suba insha Allah am fa place, damay dem Dakar suba, ok, foofu la insha Allah am place, ndax damaa bëgg, bëgg nga ko ba noppi, neex na Yàlla ba noppi, mi ngi sa biir xol. Kon loolu amatul insha Allah. Lu mel ni nga naan démb tawoon na insha Allah, loolu amul sens. Démb tawoon na insha Allah amul sens. Ah, suba day moom dana taw insha Allah, ok, man nga koo wax insha Allah, nga wékk ko ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Kon insha Allah ñuy xool bu baax ñu koy dugal. Tere nañu ñuy wax insha Allah ci ñaan.